Ñu ngi respecté heure, ñu ngi xëy, ñu ngi liggéey, ñu ngi société, ñu ngi contribuer ci société bi ngir mu avancer, te amuñ diine. Am diine, benn avantage la, mooy da ngay gëm yomal xiyaam. Looy def sóoraale ko.
Àtte bu mujj la.
Ñàkk diine mooy doo gëm yomal xiyaam. Mais jikko yu baax yi mu ngi ci ñoo xam ne amuñ diine. Da ngay gis koo xam ne du jullit, du dara, mais day am yërmande, boo gaañoo day jooy.
Defar jikko.
Nga gis jullit bu mun a tiim sàcc, dóor ko ba mu dee, jàpp julli.
Mais moom lim lay laaj am na fii sax.
Fii laay waxee, mais man du ma faral
Papa tu mens.
Rôle premier
Loolu
tubaab ci kaw nit ku ñuul.
da ngay jël kii ah.
affaire nit la. Cheikh, li ngay wax nii affaire nit
Ma
Ah soo.
la ak matadeem ak ni ko Yàlla bindee.
Fii laay waxee nag, yaa ngi ma door a dégg, lii laa doon wax nag.
D'accord.
Mais loolu la, c'est évident ça.
Léegi déggante neen, merci. Donc voilà loolu.
D'accord, cher. Merci beaucoup. Aïcha Ben.
Bon, li nga jeexalee noonu sax, sañu réew mi fii ñu ngi wax diine rek, te ñun ñëpp dañu focaliser wu ci la religion musulmane. Mais chrétiens yi fi nekk, chrétiens yi kenn gënu leen yaru te jaaruñu daara. Jaar daara am na importance bu baax ci nit.
Si.
Mais bu ñuy wax sañu réew mi, musulman boo gis, boo ko ne chrétien, daf lay ne ah, ñooñ dañu yaru, dañu def éducation ci ñoom, dañu màndu.
Dañu màndu.
Gàcce ngàllaama. Sénégal nag dañu bëgg a jël benn affaire di koy gëmloo sax société bi, parce que du tey laa soog a dégg affaire yooyu. Balaa ngay jur doom bu baax, déggal sa jëkkër. Déggal sa jëkkër ak jur doom bu baax méngoowuñu ci ñoom ñaar noonu, bokkuñu sax.
Bokkuñ.
Xam nga kan mooy jur doom bu baax? De un doom, pap jigéen ak góor ñoo koy formé mu ñëw ci àdduna. Lu tax Yàlla ne maa ngi la laaj doom boobu naka ngeen ko yoree woon? Waa kañ wax jàngoo mooy des tuteurs, des parents responsables. Di nga gis koo xam ne day jur doomam, il prend même pas la peine utali xale boobu extrait de naissance wala certificat de extrait de naissance wala bulletin de naissance. Xale boobu, beaucoup d'enfants, Sophie mii li may wax xam na ko, beaucoup d'enfants sont fatigués, mënatuñu am kayit de naissance pour jàng wala affaire yooyu.
C'est vrai.
Xale boobu bu bonee wala xale boobu bu mënul dem jàng, mënul tekki, c'est la faute à qui? Kana bon?
Waajur bi.
Waajur ji. Donc nañu bàyyi ci plateau di wax. Kenn newul na jigéen bu mu jox cër borom këram, kenn waxu ko ci plateau bi. Man musuma toog ci plateau dégg ko. Mais dañu ne dafa am loo xam ne ci àdduna buñ jël lépp wekk ko ci l'islam wala wekk ko ci religion, ne boo ko deful, franchement ne boo ko deful, moom laa doon wax ne que Sénégal dañuy utiliser yoo xam ne pour noot wala pour dugal ci bopp nit ñi loo xam ne Yàlla waxu ko fenn.
Gars yi dañuy utiliser l'islam di dóor jigéen ñi rek, mais c'est faux.
Li Pros wax, je suis d'accord. Jigéen di nga tëdd génn àdduna, sa borom kër ñaanal la, Yàlla nangu. Mais am na ay borom kër yoo xam ne dinañ seen jigéen di koy ñaanal, jigéen ji di koy ne yow de li nga may ñaanal yëpp Yàlla yëg ko, su ma demee àjjana man maa fa yóbbu sama bopp, parce que il n'était pas responsable moment bi jabaram di dund pour mu ñëw taxaw ñaanal ko, Yàlla nangu ko.
Et c'est vrai.
Et c'est la réalité. Mais loo wax ñu ne la rek ku nekk ci àdduna bu jabaram génnee moom moo ko mun a ñaanal pour mu dem àjjana, c'est faux.
Téere la.
Naxaate la rek, politique la rek, naxaate la.
Li nga wax c'est très important. Na jigéen ñi jàng seen religion, xam seen religion, xam lan la Yàlla wax.
Jaam. C'est important.
Kooku c'est très important. L'autre cas bu ñuy wax, Cheikh fi mu débuté sànq, am ñu bari di koy poser question ne ko da ngay wax ci jigéen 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 rek, mais waxoo ci góor yi lan la ci yonent bi wala lan la ci Yàlla wax. Il a raison. Sénégal, société bi ni muy doxee, sëy pour ñoom jigéen rek a war a sëy, moo war a muñ.
Moo war a muñ, mooy mbaam bi.
Mais il faut tamit ñu xam, moom la wax sànq ne ñun góor ñi jàngaluñu tamit naka la ñu war a yoree jigéen. Et c'est la réalité. Beaucoup d'hommes, on les a pas appris ça. Moo tax toujours lu am dañuy ne jigéen la, jigéen la, jigéen a ko war a def, jigéen a ko war a def, jigéen a ko war a def. Ba ñu dem ba ne bu fekkee da ngay dimbali sa jabar si biir kër gi doo jur ay doom yu baax. Kooku ban wax la? Yow booy dimbali sa jabar, mais sa jabar gënu la bëgg sa ay doom. Sa doom bu wàccee nga tegal leen añ wala nga tegal leen reer en tant que papa, sa jabar nekku fa, mais xale boobu il a l'amour de son papa, parce que gis na ni papam di sonnee si moom, gis na ni papam di daj si moom. Mais loolu dafa am réalité. Li ñuy wax ni chaîne la woon. Le Sénégal était divisé comme ça. Dañ la daan yar si kër gi, nga génn ñu yar la si mbedd bi, nga dem école ñu yar la si mbedd bi. Loolu mënatul am, mënatul am Sénégal.
Brisé wu na.
Dafa brisé wu te mënatuñ ko defaraat.
Ouais.
Parce que comme ni ko Prosper waxee, les professeurs ak les maîtres avant dañu amoon faculté culture boo xam ne topp ñu xaalis xaalis, dañ daan jàng def si doomu aadama dara pour seen ndam la. Ñu xam ne ñii c'est des profs, ñii c'est des maîtres yoo xam ne dañ leen nawloo. Yow bu ma la laajee sa maître bi la daan jàngal léegi nga wax ma turam, kii wax ma turam, kii wax ma ki ko jàngal ak daf ma wax turam, parce que ñooñu dañoo amoon passion.
Waaw.
Ñooñu topp ñu chaque fois di xeex ak gouvernement, topp ñu chaque fois di grève seen intérêt, bàyyi élèves yi toog. Non, dañ doon xool intérêt de la nation di koy def pour ëllëg.
Moo tax ñi tekki ñëpp, père a ngi nii, du fàtte ki ko jàngal.
Waaw.
Boun Abdallah du fàtte ki ko jàngal.
Waaw.
Parce que ñooñu dañu amoon action, ñooñu dañu baaxoon, bëggoon avenir u réew mi, bëgg a bokk ci seen développement réew. Loolu moo ñàkk actuellement Sénégal. Te bu ñu tolloo ba foofu, ni ko Pros waxee, à qui faire confiance maintenant dans ce pays? À qui faire confiance dans ce pays? Moo tax des fois damay ne parent, il faut que nga sonn ci sa doom actuellement pour xam njëriñam ëllëg. Mun nga sonn sa doom nag, Yàlla ne nii lay demee. Moo tax gis nañ famille yoo xam ne ñëppay baax, am koo xam ne moom rek fa nekk, sonal kër ga yëpp, sonal waa koñ ga yëpp, muy loo xam ne dafa ñaaw. Mu am ñoo xam ne tamit dañuy nekk ci kër, seen jabar di leen diriger carrément. Am na ba ñuy wax loo xam ne sax ki nga xam ne la ñuy sëyal jurul ki nga xam ne moom daf ko amoon ak keneen. Am na parents yoo xam ne dañuy jéng, am na góor yoo xam ne dañuy jéng, dañuy bàyyi ki nga xam ne amoon nañ ko ak beneen jigéen bi nga xam ne sëyoon ak moom, gën a fonk ay doomam yi nga xam ne ki muy sëyal actuellement la nekkal. Muy lu ñaaw, parce que bu fekkee da nga am sa doom, jigéen bi jur ko wala jigéen bi jur ko, ñoom ñëpp nga war a yemale. Waroo toog di xas kii lu ñaaw, ñëpp di dégg, nga làq ñeneen ñi. Loolu baaxul. Loolu day briser élan entre papa ak doom. Day dem ba ne kii est-ce que moo ma jur, day dem ba ne kii lu tax mu bëgg a ñële man mu may traité nii. Te bari na ci Sénégal bi, bari na ci réew mi, bari na ci kër yi, dañ koy gis. Donc nit en général, yàgg sa jabar ngay defal sa jabar. Man dama daan feccal samay doom. Billaahi, tuuteeg may seetaan ak mama Fifi, ñu ma daan wooyee kooro, ma leen di feccal.
Ngay wooye
Ñu la daan wooye lan?
Kooro.
Kooro mooy lan?
luy koro?
Kooro booro.
Luy koroboro?
Sama doom yaa ma ko tuddee.
Koroboro maanaam?
Turu bambara la.
Da nga mokkoon pooj quoi.
Moom bu jógee ci Jali
Waaw.
Ok.
Ma leen di feccal samay doom.
après Jali c'est Koro.
Man de sama papa moo ma jàngal fecc.
C'était fier.
Après léegi papa yëpp dañu war a feccal den doom quoi.
Pas forcément.
Y a rien de mal.
Non, waxuma yaay ma, dama ne est-ce que yow li nga def yow, ñëpp dañ ko war a def?
Waaw. Taxul sama dama ko
Il ne dit pas ça.
Waxu ko.
daan dund ak samay doom.
Waaw, non, waxuma loolu de, dama ne.
Non, mais moom waxul la ñëpp dañ ko war a def, moom mu ne moo ko def.
Non, waxuma man, dama la defal naa, dama la ne ñëpp dañ ko war a def. Ku ko deful dama la bëgg.
Non, Cissé moom laa posé question, dama ne ndax yow li ngay def yow, ñëpp dañ ko war a def?
Dama ne. Dama ne.
Non, mais pourquoi question boobu?
Xaaral, may ma tontu ko.
Pas vraiment.
Ah, da ngay may sot.
Néew ma, non, sotuma la Pros.
Mais pourquoi question boobu?
Waaw.
Man li may def ak sama famille.
Il nous reste 15 minutes.
Man li may def ak sama famille, je suis fier defal ko samay doom.
Ah.
Je ne dis pas le contraire benn.
Ndeysaan.
Dama ne est-ce que ce que ok, wala loolu la ñu la laaj man.
Yaa ma dégg? Néew ma parents yëpp ko war a def.
Jubóo nañ, jubóo nañ.
Néew ma parents yëpp ko war a def. Sama jabar feccal naa ko jali bu ñuul, jali bu xees.
Non, mais pros mën nga tooñ de.
Ah.
Si c'était à refaire, ma def ko.
Personne ne dit le contraire.
Jeex na tàkk.
Ah, genre loo ma may ma may ko mbéree boobu.
Donc ah
Waaw, moom la.
Moom la.
mooy ku yàgg ka de balaay wax.
Waaw.
Waaw, Jali Mbay, loo ma may ma may ko mbari Fatou
Ja nu ma loo mbëri
Waaw, moom.
Mbay.
ak maa ko mënoon.
Après ngeen kale
Waa régie, voilà, voilà régie waay.
Jeex. Donc y a une chose boo xam ne si nit ki la.
dafa neex.
Ndeysaan.
Nit ki bu fekkee da nga oyof ak ki nga xam ne moom nga nekkal, je crois problème de femme moom la Cheikh doon wax.
Waaw. Mais dogguma la sax, oyof dafa bokk ci rëy, dafa bokk ci défaut yu ñu, je parle sous le contrôle de Cheikh.
Mooy première bàkkaar, mooy première bàkkaar rëy.
Bàkkaar bu rëy la.
Voilà.
Maanaam jullit moomul rëy.
Des moo tax newuma.
Rëy maanaam borom kër ak papa ak leneen ak da nga war a woyof.
Voilà. Ça c'est vrai. Des fois nag, des fois nag, des fois di nga nekk ak nit, xam nga nit ki des fois il faut que ngay reconnaître say erreurs.
Mandargay jullit bi gën a neex boo xam ne suñu borom da koy nangu mooy nga woyof. Mais nga jël say cër rek pinge ko, kenn du nooy. Ah
Mais ñun Sénégal mënuñu reconnaître erreur envers nos femmes.
ah
Et c'est grave.
ah non,
Amal problème ak sa jabar, bu ñëwee xam nga ni ñuy àttee, muñal sa sangal point.
Muñal. Non, même bu jëkkër ji tooñee, même bu jëkkër
Wala baalu ko, demal baalu ko, demal baalu ko.
Demal nga ne ko mu baal la.
ji tooñee, demal na ko mu baal la, demal sukkal sa borom kër. Mais
Mais danga
Mais
fan lañu teg loolu?
ci am tuyaaba nag de.
Non.
danga ci am.
Tuyaaba.
D'accord Safia, mais loolu fan lañ ko teg?
Comme li nga wax sànq rek.
d'accord,
Voilà.
Mais Safia, sa jëkkër dina la tooñ tooñ boo xam ne paa yi bu ñu ñëwee doo mun dem sukkal ko, te kenn du la si bindal bàkkaar.
Dëgg la. Mais xam nga du lépp la ñuy mën a nettali. Paa yi mën nañ ñëw sax di laajte lan ngeen jote. Mais du lépp loo mën a joteeg sa borom kër da ngay mën a nettali. Bu boobaa da ngay muñ rek parce que day ñëwaat, da ngay muñ dem jéggalu ko.
Voilà. Muñ, mais te paa yi duñu laajte de, te paa yi duñu laajte de.
Après ngeen lijjanti ko à part.
Bu ñu duggee si kër gi toog, Sophie duñ la ne, xam nga duñ fa toog di la ne Sophie yaa kii ku tooñ,
Waaw, parce que dañ naan laajte li jotali nit moom yokk xuloo la rek.
Jógal baal.
demal baalu sa borom kër. Yow tamit ak res loolu sax loolu
Loolu ci mag ak rakk lañ
Parfois
dara nekk
koy def.
dafa am jigéen yuy préféré bàyyi ko góor ki ak conscience am, parce que gis nga conscience mooy premier ennemi wu nit.
si. Waaw, loolu. Mais nag neex na tamit,
Ay kilifa bu ñu toogee jox la dëgg alors que amoo dëgg ci bëtu Yàlla, dëgg boobu ban sens la am papa?
mais neex na tamit, xoolal, neex na tamit des fois.
Amul sens. Moo tax parfois même jigéen bu jug baalu, condamné wu ma ko, dafa baalu borom këram rek, na ko bàyyee conscience am xool,
Wuy ma, neex na tamit des fois. Dafa wuy ma Sophie, neex
formalité la rek.
formalité la.
na tamit des fois nga jóg, neex na tamit des fois même boo ko mënul wax ci kanamam, nga génn sa oto wala ngay dem fenn, nga yëg sa téléphone ne ko soxna si, sànq de déconné, waaw, sànq de déconné naa, ni ma defee de waruma ko
Ku wéet xam sa bopp faal. D'accord na mooy suite bi boo yeddee sa bopp ba pare.
Maa ngi jéggalu.
def daal, maa ngi jéggalu quoi.
Dëgg la.
Mais kooku jigéen ji day kontaan, day kontaan boo ñëwaatee dugg ci kër gi.
Ouais.
Bu la naroon toggal ay nag sax di nga fa dina def loo xam ne yow da ngay gën a kontaan.
Non, mais yow li nga wax noonu li gën a dee.